Di wax ne yow Mbathio Ndiaye, amal jom nga dem wuy ji police yi, moo gën propagande yi ngay def. Gis nga daabaay sa nawle la, ba nga ko porté plainte woo ko, da nga dem wuy, dafa dem wuy ji police yi. Yi ngay def ni amul benn njëriñ, di propagande. Yaa ngi noonu nag, léegi laa jot alerte bi ne yaa ngi noonu ci yoonu Mbuur bi di dem pour wuti ay bopp goloog, ay bopp xaj ak ay bopp lii num tudd rabu àll bu méddeeg, ay bopp mala. Tuddal Yàlla. Am na ñoo xam ne ci kaw sëy lañ juddu. Yow judduwoo ci sëy, doo liggéey kenn bam jàpp ko. Yow judduwoo ci sëy, Mbathio Ndiaye, doo liggéey kenn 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 ba liggéey boobu jàpp. Yow judduwoo ci sëy, judduwoo ci buum, doomu biiral nga. Kon doomu biiral, yaakaar naa ne lu mu def rek Yàlla du ko antul. Bref, ñu ñëw ci kaa boobu, ñu jàll ci kaa boobu. Mbathio Ndiaye, xale yi jigéen yi ñëw sa kër, suñ jógee naan la Amzo dama koy écartal ak Amzo dama koy saaga, maa ngi xaar ñu génn saaga ma. Xale yi jigéen yi may vocal di dugg sama sinam bi, di ma vocal, di kaf, di ree, di ma vocal ci WhatsApp bi, suñ jógee dem ci Mbathio Ndiaye wax ko lu ko neex, maa ngi takku di leen xaar. Fane Mbacke nag, yow ku ñàkk jom nga. Yaakaaroon naa ne ba nga yónnee baal ci man ne buggoo ko yàqu sa àddina, ne buggoo ma leeral sa kaa bi fii, yaakaaroon naa ne di nga am jom toog sa côté, doo wax ci Mbathio bi, doo génn wax. Waaye yaakaar naa ne da nga bëgg ma leeral sa kaawu doom bi. Foog naa loolu nga bëgg. Sa yaram bi day xasan, Fane Mbacke, parce que su dee da nga bëgg ma ñëw leeral sa kaawu doom bi, dinaa ko leeral moom kañ. Léegi ma ñëw sotal Amady Badiane. Su ko defee Amady su tëddee mu kit ak conscience tranquille am. Su ko defee àddina xam te su ma génnee wax sa papaay doom bi, ñu xool kanamu Miss Monde bi, xool xale bu góor boobu, dinañ xam ne Amady jurul Miss Monde. Amady nag dafa niroo xale bu góor boobu, moo tax Miss Monde mën na niroo Amady, waaye Amady jurul, takkewul, laalewut. Yow daama yaakaar ne ku leeral kaa bi nga bëgg. Bref, suñ jógee ci loolu, soxna Aïda Diallo, je pèse bien may mots. Yaa ngi dégg, yow Mbathio Ndiaye, ñàkk jom a tax ak ñàkk res moo waral nga dem lonkook soxna Aïda, parce que yow la Yàlla maye, su dee nanguwu ko woon, kon heure bi dina la fekk ngay seex Seex Béthio. Number one. Number two, Seydina Cuun bu ko nakara la tax nga dem nga naan da ngay dem ci soxna Aïda Diallo di tafu ci moom pour rek pour nakaral Seydina Cuun. Waaye da nga ñàkk jom, yow Mbathio Ndiaye. Waaye loolu moom moom gàcce soxna Aïda la, parce que soxna Aïda gàcce bi mooy àddina yëpp xam nañ ne soxna Aïda moom ba mu toogee di jooy ne man xale bu ma mës a fanaandool Mbathio ma ko gënal. Ah, soxna Aïda, kaay kaay ma taal lamp yi de. Soxna Aïda nee na xale bu mës a tëddal Mbathio ko ci gënal. Kon Mbathio, jigéen ñi sax dañoo dem ba apprécier sa data bi. Ah Mbathio, man de bëgg naa xam bi nga nekkee xale sa yaay la ban fa, ndax serviette la la doon kuusee wala popeline wala perkaal wala malikaan wala sëru rabal, xaw ma daal luñ raxas luñ la daan kuusee ba nga nekk xale. Waaye Mbathio Ndiaye, sa lëf li jar na. Mbathio Ndiaye, ba xale yi jigéen ñi sax dañoo apprécier sa data bi. Ah, soxna Aïda nee na kum am yàqu gënal. Ndeysaan, ci jabaru kilifa woon. Yow xam nga ne da ngay yàqu axlu cantaaku ni. Yow soxna Aïda, dinaa génn ci deuxième, dinaa génn ci sa kaa bi, wax kilifa bi la takk kii sëy ak yow sëy suuf bi. Cantaaku ni xam ne yow mii doo dara. Bër démb nga jóge kër Mbathio Ndiaye, nga ne ko: "Mbathio Ndiaye, je suis tout cœur avec toi." May ko 2 million, may yaay Mbathio Ndiaye 300 000, jëlalee Mbathio Ndiaye avocat ba Mbuur, jël fayal ko ñett avocat. Mbathio Ndiaye mu ne noonu, mu ne noonu, mu ne noonu, nee na yaa koy support, nee na yaa koy jàppale, nee na yaa koy xeex la. Yow soxna Aïda ci prix, yow soxna Aïda, yow mii, yow yàq nga xeet say naw la nekk ci dëkk bii. Yow jigéen ñi la topp sa di la raamal ñoo ko def, ndax ñoo tekkiwu dara, parce que sa moromi jigéen yor data ni yow, nga ne danga koy raamal, di ko sukkal, di jébalu naan ko yow laa gëm. Ku ñoo ñàkk fayda te sëriñ si nekk si yow doo doonay sëriñ di. Waaye su ma paree dinaa la lijjantil, dinaa wax sëñ Saliou Thioune mu yónni docteur sa kër, ñu def test ADN, ma leeralal la ñaari doom yu mujj yi nga jur ne Cheikh Béthio ko jur, ma leeralal la ñan ñoo ko jur. Yow sa kaa du ma ci doyal, kaa bi dafa rëy. Yow sa kaa du ma ci doyal parce que kaa bi dafa rëy, soxlaw ma ci benn intervention nag. Bu ma kenn woo, bu ma kenn ñaan, bu ma kenn wax ne ma bësal wala noppil. Man kenn mënumaa noppiloo, mooy la ma wax démb rek. Man kaa bu ma wax rek dama ci war a wax, kenn mënu la waree wax damay wax, su ma warta wax du ma wax. Yéen a ngi dégg di leen wax ne nag man takku naa ba dëgër. Man mënoo leen maa liggéey, mënoo leen ñaan ci man, mënoo leen maa suuf, mënoo leen ci man caapa ndayam.
Munoo leen ci man dara. Yow Mbathio Ndiaye, foo dem sàcc fa, toogoo, yekkoo, lekkoo, naanoo, say na looy doyut. Duul ngaa duula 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 duul ba ñëpp pakate la. Mbathio Ndiaye, yow ñëpp la teg, amut góor amut jigéen. Koo àndal war nga xo, koo àndal war nga xo taat bu ñuul. Jigéen boo xaritool jàpp ko yaay, jël nga jëkkëram. Jigéen boo xaritool jàpp ko lii, def nga xolu bon. Yow ku la boot jam nga ko jaasi ginnaaw. Yow Mbathio Ndiaye, kan nga defe? Kan nga defe? Soxna Aida, soo gisee mu téela nag, parce que li góor ñi di wër sa copparet bi, moom lay wër sa copparet bi, moo tax mu téela def la bajo fàng ngeen téewante. Soo ko mëccalee mu mëccal la, soo ko dànkalee mu dànkal la. Alaawa kubaar, alaawa kubaar. Nga ne yow jabaru sëriñ nga. Laa xawla wala xawta illaa billah azim. Ay ñun ndax dañoo nekk ci axru zaman. Ay lii lan la nii? Soxna Aida ruubi nga xalifa, nit ñi di jooy loolu. Nga woote chef religieuse ci jigéen, nit ñi di jooy loolu. Nga woote imaam, soxna Aida, nit ñi di jooy loolu. Yow soxna Aida, ngay jël xale di leen recruter, di leen.